Waaw kay, asalaamaaleykum. Xam naa tey dañuy ñëw di def benn fàttali ci li nga xam ne doon nañ ko wax ci weeru koor ci fan yi ci ginnaaw, ci li nga xam ne moom la Yàlla jàngaleel boppam, mu wuuteeg li nga xam ne nag moo fi nekkoon, nga xam ne jamono bu ne da daan jur ay werante. Ñii di wax naan weer bi bis bii lay tàmbali, ñee naan weer bi bis bee lay tàmbali. Te Yàlla moom li mu jàngaleel boppam nekkul ñuy séentu weer bi, ndax lu mu wax ci surat 2 aya 185 muy shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Lum ca teg mooy faman shahida minkum ash-shahra falyasmuhu. Ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor, ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor.
Weeru koor wii ñu jëm nag, incha Allah, moom mu ngi juddu dimanche le 10 mars 2024 ci 9 heures ci suba GMT. Loolu nag, ñun ñi nga xam ne dañoo nekk fii Sénégal ak ñi nga xam ne dañoo nekkee Europe ak ñi nga xam ne dañoo nekkee Asie, ñoom lu mën a xew waxtu woowu day fekk fajar gi weesu ci ñun. Su boobaa ñun dimanche boobu lu mën a xew duñ mën a woor. Altine incha Allah mooy nekk bis bu njëkk ci ñun suñu bisub woor. Su dee ñi nga xam ne nag dañoo nekk côté États-Unis ak ñi nga xam ne dañoo nekk côté Amérique du Sud, moo xam sax ba ci suñu mbokk yi nekk côté Argentine, ñoom waxtu wi nga xam ne fajar gi ci lay xar mën na leen a fekk ñoom ñu nekk ci biir weer wi. Su boobaa ñoom bis boobu lu mën a xew dañ koy woor, muy bisu dimanche boobu. Ñoom lu mën a xew ñoom dañ koy woor. Léegi nag weer wi ci boppam mu ngi jeex le 8 avril. Weer wi it mu ngi jeex le 8 avril, nga xam ne bis bu mujj bi nga xam ne moom la ñu war a woor mooy nekk incha Allah lundi 8 avril 2024.
Ku seetaan extrait bi ci topp rek, incha Allah loolu dina mën a leer, ndax def nañ ci vidéo fan yi ci ginnaaw. Kon képp koo xam ne bëgg naa dëppook li Yàlla jàngaleel boppam ci koor, lu mën a xew bis boobu moom daa war a woor. Nga xam ne loolu mooy li nga xam ne moom mooy li Yàlla jàngale, te ku seetaan extrait bi loolu dina mën a leer ci yow. Kon daal képp koo xam ne li Yàlla jàngale la bëgg a dëppool, bëgg am payug Yàlla ca la muy jëf, na jëf li ko borom bi digal. Nekkul ne lii lañ fekkoon suñuy bàyyeeg suñu maam yi doon ko def, ndax Yàlla li mu leen toppaloo mooy moom li mu wàccee, waaye topploowu leen li nga xam ne moom ngeen miinoon seeni baay wala li nga xam ne moom ngeen fekkoon seeni baay. Comme ni nga xamee ne noonu la koy jàngalee ci Alquran di wax ne wa iza xiila lahum ittabihu ma anzala Allahu, ñu ne xaalu bal nattabihu ma alfayna alayhi abaana, mu teg ci ne awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yaxtaduun. Ak lu mu wax ne wa iza xiila lahum ittabihu ma anzala Allahu xaalu bal nattabihu ma wajadna alayhi abaana, ñu teg ci ne awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sair. Nga xam ne nit ñi soo leen waxee ne leen waaw yéen tey ngeen a topp li, comme ñi nga xam ne dañoo weddi, su ngeen leen waxee ne leen waaye yéen tey ngeen a topp li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcce, ñoom li ñu lay wax mooy ah ñun de li ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ miinee suñuy bàyyi. Suñ borom teg ci ne waaw donte sax seen bàyyee xelu wuñ woon te gindeeku wuñ woon. Ndax xelu gi mooy lan? Maanaam am loo xam ne moom lañ leen jàngaloon, ñu jëlee woon ko ci yeneen i téere, ñu jàpp na loolu mooy diine, te suñ borom dogalul ñu bàyyi xel alxuraan ba mën a xam ne Yàlla waxul ku ko gis waaye ku ko fekkee la wax. Suñ borom nag dogal ci mbaaxam ak yërmandeem ñu dem ba benn jamono, maanaam ñu dem ba xam ne Yàlla kat la mu jàngale ak la nga xam ne moo fi nekkoon daan jur ay werante yu baree bari, ndekete loolu dara boolewu leen, te Yàlla la mu jàngale moo gën a noppale, te nit ñi suñ ko dee def benn werante du am, suñ ko dee def benn werante du am. Te it ay wuute yooyu ñu daan gis ci ay bis bi la ñuy woor ak bis baa la ñuy woor dootul am. Kon nag képp koo xam ne moom ngërëmal Yàlla lay sàkku, wala képp koo xam ne dëppoog li boromam jàngale te joxoon ko ab yonente mu jottali ko, loolu la bëgg a topp, kooku moom lu mën a xew su boobaa Yàlla moom lii la jàngale boppam, wuuteeg lool la nga xam ne moom lañ daan def.
Su ngeen demee ci Alquran surat 2 lu commencé aaya 183 ba aaya 187, baamu nañ ko ay yoon. Li aju ci koor yépp suñ borom ci diggante boobu la ko wax. Su ngeen demee ci aaya 185, Yàlla moo wax ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Lu mu ca teg, fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ku seede ci yéen Weer bi na ko woor, mooy ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Fekkee la Yàlla wax, fekkee. Yàlla waxul ku ko gis. Damay wax ne Yàlla su fekkoon dafa wax ne maanaam ku gis ci yéen weer bi na woor, kon ku gis képp lay concerné, ku gisul du woor. Su Yàlla waxoon ne ku gis ci yéen weer bi, maanaam weer wi mi astre bi, na woor, kon ku gisul du la concerné. Mais Yàlla njàngaleem dafa mat te dafa matale. Li mu wax mooy faman shahida minkum ash-shahra. Te fii li Yàlla wax ash-shahra nekkul lu ñuy gis, lu ñuy fekkee la. Ash-shahra mooy le mois, bokkut ak la lune di xamar di l'astre, bokkul. Olof nag moo nekk làkk boo xam ne astre bi di weer bi, maa di weer wi muy la lune, ak weer bi muy le mois, benn moom benn baat lay wax, weer rek lay wax. Waaye soo demee ci Alquran, Yàlla waxul weer wi muy astre bi, dane ku fekkee ci yéen weer bi muy le mois na ko woor. Loolu la Yàlla jàngale. Fekkee la wax, waxul gis. Su fekkee da ngeen wax naan waaw, xam nga ci weer bi niñ mën a xamee ne mu ngi ci tàmbali na wala nàngam, su fekkee da ngeen wax sax bu njëkk ba nga ne boobu nit ñi amuñ woon yenn moyens yi xëy na pour ñu xam ne weer wi tàmbali na wala tàmbaliwul, faaw dañ koo mën a gis. Mais loolu weesu na. Su ngeen demee ci Alquran, Yàlla jàngale na lu jëm ci astronomie. Su ngeen demee ci surat 10 verset 5, Yàlla wax ne huwa allazi jaala shamsa diyaan wal xamara nuuran wa xaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab maa xalaqa Allahu zalika illa bilxaq nufassilu l ayaati li xawmin yaalamuun. Mais loolu ñan la? Li xawmin yaalamuun boobu ñan la? Mooy ñi nga xam ne ñoo xam li aju ci wàllu astronomie. Astronomie fii jamono bi toll, loo xam ne ëpp na ay weer wala loo xam ne maa dana mat gën jaa néew sax 10 jours, mën nañ laa wax ne weer sàngam bis sàngam lay tàmbali ci waxtu sàngam, mu nekk lu leer. Weer sàngam bis sàngam lay tàmbali ci waxtu sàngam. Ndax fi mu toll nii seen jàkka yi, waxtu julli yi nga xam ne moom ngeen affiché, lan moo tax ba ngeen wuti ay horloge def ko ci seen jàkka yi? Lan moo tax ba jëlu leen ay xeej dem teg ko ci biti di xool maan takk ndeer bi fan la toll, comme ni ñu ko daan defee bu njëkk ba? Parce que bu njëkk ba moyen boobu moo amoon. Léegi jamono weesu na foofu, te foofu yéen a ngi dëppoog fi jamono toll, mooy wuti ay horloge. Fii nag Yàlla wax li muy wax, nanguwu leen caa dox. Yàlla waxul ku gis weer, Yàlla ku fekkee weer la wax. Te fekkee moo gën a yaatu gis, fekkee moo gën a yaatu gis, moo gën a yaatu gis. Te ci misaal loo xam ne dinaa ko bàyyi loo xel nit ñi, surtout sax astronomie gi, am na ñu ma ci gis ñu nekk fii ci réew mi, waaye dañuy xaw a ragal. Loolu mooy seen problème. Jarul ngeen ragal, fii Yàlla rek a fi ne, keneen newu fi. Su fekkee dañoo wax ne weer bi dana tàmbali, comme en 2020 bi ñuy def vidéo boobu, dana tàmbali 2 heures du matin, 2 heures du matin. Suñu waxee weer bi dana tàmbali 2 heures du matin, nga xam ne léegi 2 heures du matin su nga xam ne su jotee weer bi moom commencé na. Nañu xam, nit ñi nañu xam, Yàlla dana ku fekkee weer bi. Kon yow su la fekkee ngay dund te wér, dara jotu la, yow fekkee nga ak lu mën a xew. Su fekkee nga wér, tukki woo maa te nekkoo ci tukki, dangaa war a woor. Su boobaa fajar ga ca topp, nga xam ne 2 heures du matin la weer bi feeñ, fajar ga ca topp li war ci yow, su fajar gi xaree, soo doon lekk da ngaa war a arrêté lekk, fajar googu da ngaa war a woor. Waaye soo toogee di xaar naan dañuy gis weer bi dana commencé, ndax nekkul ne weer bi day tàmbali rek ñu gis weer. Weer bi mën na tàmbali benn fan, ñaari fan, ngay soog a gis weer doog a tàmbali. Te soo tàmbalee am na ñaari bëccëg yu mat sëkk yoo xam ne ci weer bi la bokk te wooroo ko. Te su boobaa soo bëggee woor 29 jours wala 30 jours, di nga woor bis yoo xam ne ci beneen weer la nekk. Te lii nag mu nekk lu leer. Te loolu ku ko def toppoo ndigalul Yàlla. Yàlla benn weer bi la la woorloo, ne la fa man shahida minkum ash-shahra, ci benn weer kese la la woorloo. Soo duggee ci beneen weer, loolu sa yëfu bopp la. Te li tax nag ñu mën a tegu ci weer wi mooy xam li ñuy wax astronomie, xam maanaam weer bi kañ lay tàmbali. Suñ ko xamee, su fekkee ne waxtu wi muy tàmbali dafa fekk waxtu woo xam ne fajar jotagul, lu mën a xew dañuy woor. Loolu la Yàlla jàngale. Te léegi loolu moyens yi bari na, bari na ay site internet, bari na fii Sénégal ñoo xam ne dañ ciy wax. Loolu mooy li Yàlla jàngale. Ku def leneen ci sa bopp nga nekk.
Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum.